خلق الله من نور برحمته مقاصصا بعلى الباء والقتم.
خلق الله من نور برحمته مقاصصا بعلى الباء والقتم.
Borom daaru ne xalaqa laahu min noor برحمته مقاصصا بعلى الباء والقتم.
خلق الله من نور برحمته مقاصصا بعلى الباء والقتم.
Habib sabaynin fatala samsowal anwaru satiyatun famatil kubra wal awzanan umammi.
Ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem waa Sénégal, di nuyu Afrique, di nuyu àdduna bi yëpp. Ñun waa Kokki Saalum di leen yégal, di leen invité ci gàmm goo xam ne baaxoo nañ di ko amal at mu jot ci ndigalu sunu kilifa alxalifa Alaaji Aliyun Saaxo Ibnu Mawlana Seydi Alaaji Baabu Saaxo, ci ndigalu sunu borom dëkk Njaga Dramé ak ci ndigalu sunu imaam Aliyun Jóob ak ci njiital Muntaxa Dramé. Ñun waa Kokki Saalum ñoo leen di yëgal gàmmu gu ñuy amal at mu jot. Ren jàpp nañ ko le 25 décembre 2021, di ci sàkku nag seen teewaay. Ñi ngi ko yëgal mboolem njabootu Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw, ñoom ñépp góor ak jigéen. Waaye bis boobu ñi ngi ko yëgal njabootu bay Alaaji Baabu Jaara kër Móot ji. Waaye bis boobu ñu ngi ko yëgal njabootu Alaaji Aliou Hatta Busara. Bis boobu ñu ngi ko yëgal njabootu Alaaji Layin Hatta Busara. Bis boobu ñu ngi ko yëgal njabootu Alaaji Mamoud Garda kër Sëriñ. Bis boobu ñu ngi ko yëgal waa kër Ibra Touré ci njiitul sunu najaay Ousmane Sakho. Bis boobu ñu ngi ko yëgal waa Caaxo Sanc ci njiitul Jiwel Sakho. Bis boobu ñu ngi koy yëgal waa kër Baabu Xorja ci njiitul Babacar Sakho. Bis boobu ñu ngi ko yëgal waa seen naala yépp, ñetti seen naala yi ci njiitul sunu bay Sàmb ji ak mboolem waa seen naala. Bis boobu ñu ngi koy yëgal waa Malem yépp ak waa Lewe. Bis boobu ñu ngi koy yëgal waa kër Alaaji Ngañ. Bis boobu ñu ngi koy yëgal waa Kerewel. Ñu ngi koy yëgal it ñetti càng yépp ci njiitul Manjaay Njaay. Bis boobu ñu ngi koy yëgal waa kër Alaaji Moor Xawa ñëpp, rawatina sunu bokk taalibe Moor Jaara. Bis boobu ñu ngi koy yëgal Alaaji Saaxo ca Maabo, imaamu Muratib ak mboolem waa Maabo. Bis boobu ñu ngi koy yëgal waa kër Matar Mbompe ñëpp. Bis boobu ñu ngi koy yëgal waa kër Maamut ci njiitul Bay Màlle Dramé. Bis boobu daal ñi képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, ñu ngi lay yëgal bis boobu di ci sàkku sa teewaay. Bis boobu ñu ngi koy yëgal it njabootu Mawlana Bay Alaaji Moodu Ka ci njiitul Moustapha Ka. Képp koo xam ne bàyyi nañ la kii lim moo bàyyi, waaye xol bi bàyyiwut kenn, bàyyiwuñ menn mbokk. Bis boobu daal képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay yëgal bis boobu. Waaye di ci xooyit waa daayiratu saabiqiina, di ci xooyit waa daayiratu muqarribiin, di ci xooyit waa daayiratu saalihiin, di ci xooyit waa daayiratu suhada, di ci xooyit daayiratu ahlu xayri wal fala, di ci xooyit daayiratu ahlu sahada ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñi ngi xaaju ci kër Mawlana Seydi Aji Baabu Saaxo. Ñi ngi sàkku seen teewaay, ñi ngi sàkku seen ñaan ci bis boobu. Bis boobu nag bu ñu xëyee incha allahu rabbi La programme bay commencé, ñu def yi ñaan incha Allah. Añ yi ci kattanu Yàlla, kët gu ci waay dugg, incha Allahu rabbi dinañ la jox nga lekk bu suur. Bu ñu jékkee ba ngoon, gannaaw tàkkusaan jëm timis, fa la ñuy def cérémonie officielle bi ci ñi nga xam ne ñoo fi toogal autorité yi ci wàllu Caare, ci président Alaaji Dramé. Ñu ngi ko yëgal bis boobu, di ci sàkku teewaayam ak mbooleem waa Caare ci bis boobu. Waaye di ko yëgalit suñuy bokki maabo ci njiitul sunu bay Pap Guèye, di sàkku ñoom teewaay ak ñaan ci bis boobu. Bu ñu jékkee nag ba def kii cérémonie officielle bi ci ngoon gi, incha Allahu 22 heures xale yi dañ commencé wëyi. Bu ñu wëyee nag ba minuit, 1 heure, Modou Sakho mi nga xam ne Ibnu Alaaji Jomb Sakho moo war a wëy guddi googu ak ñem ci ay ànd ak, heure boobu la ñuy door bis boobu. Ku ñuy wax Alaaji Samsu Diin Sakho, nekk doom ci Mawlana Alaaji Baawu Sakho, mooy firi guddi googu ci ndigalu sunu kilifa gi, sunu sëriñ Mawlana Seydi Alaaji Aliyun Sakho. Yal na Yàlla yàggal ko fi, yàggal ko sunu kanam, yàggal ci gannaawam. Bis boobu daal, képp kuy jullit ñu ngi lay yëgal bis boobu, di ci sàkku seen ñaan, di ci sàkku seen teewaay. Ba tey rek, képp koo xam ne bis boobu am nga ngànt ba mënoo ñëw, ñu ngi lay wax boo bëggee ànd ak ñun ci guddi googu, na nga ko kal ci Sopp Farokh TV. Guddi googu incha Allahu dina ko def directe ba bët set ci kattanu Yàlla. Bis boobu daal, képp ku ko tardé di nga tardé lu rëy. Am na ci bis nag, bis guddi gi loo xam ne nag surprise la, loolu moom duñ ko waxagum. Loolu moom ku teew ci guddi gi rek yaa koy xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.